Ama Baldé daa am loo xamante si moo ko dal te lu ci bët daa tojtal boppam, ndax it couronne boobu mu jël nga xam ne teg na ko ci boppam, loola ay àndandoom waruñu woon a seetaan mu di ko teg, ndax loola fi ñu toll ab tojtal la nit su fekkee daa am loo xam ne.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
Mbokk yi ñi nga xam ne yéen safoo seen mag bi di DSTV, la seen religion yi actualité, ci kàddu gi sëñ Moudou Dieng, ci caméra bi Serigne Cheikh Diop. Tubaarikàlla, ñu tey ñu seeti Serigne Alassane. Mu mel ne ñëwoon nañ fi avant combat, waaye ñëwaat nañ fi après combat. Mu mel ne Serigne Alassane am na kàddu yoo xam ne jibaloon nga ko ci combat bi. Mu mel ne nag li nga wax lépp mel na ni moo am, maanaam ne moo am daal. Ndax si Alassane moom daa am ay junne yu koy wan wala maanaam si nan la gisee combat bi?
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaare baax mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi, di rafet lu baax a baax seen teewaay fii ci kër gi, te di wax nag ca question boobu nga laaj, dañ ciy sant suñu borom bu baax a baax, ndax lañ la waxoon ca tàmbaliment ba rek, ñun moom mënuñ, suñ boroom a mën te suñ boroom a xam, te suñ boroom it dana xamal ay jaamam loo xam ni digganteem ak moom lay doon. Loolu nag ñun nag wax dëgg Yàlla, ay jinneeg yooyu moom Yàlla daa dogal taxut ñu mel ni ci gaa yi di mel, di wax dañoo yore jinneeg, dañoo def nangam ak yooyu. Loolu moom ñun doxuñ ci yooyu. Waaye loolu soo gisee ñu wax la ko te tañ teg ci suñu bët, maanaam weesuwul dara lu dul yor seet gu leer goo xamante ne si ni lépp génnul alquran, ndax alquran moom lépp ngi ci. Loola nag bëri na sax ñu koy wax lu nu mel, ndax it lépp lu ñu wax nit rek du deñ. Waaw, loolu daal xam naa moo waral lool, waaye loolu lépp daal dañ ciy sant suñu borom rek. Waaw, waaye te xam ne lépp ci suñu borom lañ koy delloo. Bismillah.
Sëriñ Alassane, mu mel ne am na sa mbokki sëriñ yoo xam ñu bëree bëri dafa mel ne booy xool daanaka ñu ma ko mën a waxee mooy daanu nan am ñoo xam ne bëree bëri daanaka Ama leen waxoon mooy daan.
Waaw, loolu bëgguma woon sax ñu ñëwaat ci, ndax mel na ni combat bële, avant combat bi waxtaanoon nañ ci ak maag yow ba noppi. Yaakaar naa ku duggaat vérifier compte bi da nga ko gis.
Dëgg la, mais foog ñu leeral parce que.
Waaw, xam nga dama laa waxoon ne la combat bi képp ku ci bëgg a xam lu leer, bul bàyyi, da ngay bàyyi ba combat bi des benn fan nga door koo seet. Te la ma la waxoon nag mel na ni Yàlla dogal na teg ngi ci seen bët, ndax lu jiitu 3 fan yooyu soo xoolee ñi wax ni Ama Baldé dañ ñoo daan ñëpp, gis nga ni saa borom lañ waxoon ak li saa borom def daa am waroo. Kon it loolu lu jiitu li waxoon naa la ko, ndax mel na ne bëri na sëriñ soo xamante ne si Yàlla dogal na dañoo mën a njëkkante, xawma dañoo bëgg ay vie daal. Waaw, ndax it loo xamante ne si ñëwagut, te it li ma ci gën a métti mooy daa am loo xam ne kenn den koo laajut. Am na loo xamante ne si kenn den koo laajut ci combat. Waaw, waaye nag loo xamante ne kenn laajut la ko ci nga génn di ci njëkkante di wax nag, loolu nag loo ci waay defit loo fekk daa ko teg sa bopp. Waaw.
Am na ñoo xam ne njëkkante wax, mais yow mel na ne am na loo leen waxoon, ndax vidéo bu mu génnee amul ñoo xam ne dina woon la dina menacé wala ñu la ciy laaj ay xalaat yooyu.
Waaw, loola moom sama xam naa sama téléphone du ñàkk danaa ko génne, mais li ma jot ci appel kenn xamul nu mu toll. Bëri na sëriñ, waaw, bëri na sëriñ su ma woo soo xamante si nee nañ maanaam ñoom liñ gis man su ma ko gisoon danaa génn wax ko. Waaye man nag Yàlla xam na ni combat bi lu ma ci mën a gis ci diway daan ak nangamay daan du ma génn di ko wax, xalaatuma ko, ndax man awma jotu sax wax dëgg Yàlla di xool combat bi wala nangam. Day ci suñu borom lay aju rek, ngay dallu mu wan la lim la ciy wan. Waaye man li nekk sama téléphone ak li ma am ci client ma war leen a seetal rek, amul benn combat bu ma jaral boo xam kenn fayu ma ngir ma ñaan ci, kenn fayu ma ngir ma seet ci ba noppi di seet, amee ma jot noonu. Waaye wax dëgg Yàlla nag moom liñ ci gisoon doon leen ko laabire mooy képp ku ci amoon lu mu ciy wax moom na bàyyi ba combat bi gën a jege, ci lay door a seetee seet gu wér ngir mën a wax wax ju wér. Waaw.
Waaw, si Assane, mel ne yow bu ma déggee ni nga waxee mel na ne yow am na lu ci sun borom mayoon ba nga génnoon di dànkaafu ko.
Waaw, xam nga rek loolu mënut a ñàkk, ak laabir la te mënut a ñàkk, ndegam ñoo bokk tool bi moom, te it lépp ak laabir képp la, moo tax ñu génnoon doon ko wax rek. Waaye day am loo xamante ne si nit ki soo ko waxee li muy jàpp mooy kii kat daa ñëw ngir am daraja. Waaye wax dëgg Yàlla ñun moom amul lenn lu ñuy wax ngir bëgg ci daraja wala ngir bëgg nangam. Liñ ci jublu woon mooy laabire rek.
Te saa borom la taxoon muy laabira lépp wan na ne ko nga gis. Ndax fi mu toll nii ñu baree bare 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 tey jii nii neewoon nag duñ mës a dem vaar, te gis nga tey jii nii def nañ dem naan waar. Kon day am loo xamante si na ko sëriñ ci bàyyi xel. Suñu borom doo tëdd ba guddi mu wan la lim lay wan ba noppi ngay génnaat di ko di wasaare naan ay lii li diwee daan diwee daan, te lu ci ëpp sax maanaam teguñ ko fenn lu ay kàcc. Ndax man am na ñoo xamante ne si bi combat bi, avant combat bi tàmbali ak après combat, maanaam lu jiitu 2 fan yi sax, am na ñoo xam wax nañ ba pare woo ma ni ma loo gis, loo gis. Ma ne ko waa yow dégg naa nga wax ci combat bi. Mun ma wax naa ci ba. Ma ne ko li nga wax foo ko teg? Mun ma teguma ko fenn, damaa jékki-jékki wax ko. Xam nga yooyu ta nga ne ab sëriñ nga, nit ki dañ koo war di maytu. Gis nga daa am loo xam nañ ko bàyyeeg suñu borom moo ko moom. Ay di wax ni ay diway daan ak ay diway nangam ak te loolu lépp munta weesu maanaam ay kàcc, te xam nga loolu munta ñàkk. Kon daa am loo xamante ni nañ ko bàyyi suñu borom, wax lu ñëwagut suñu borom moo ko mën. Suñu borom képp mooy xam li ñëwagul, donte dana ko xamal ab jaamam, mais li tax mu bàyyi ba ñëpp tëdd mu wan la ko, xam nga loolu am na lu tax. Kon li ñu suñu borom di wan nañ koy téye, ndax suñu borom kat saa su la wanee mbóot nga nëbb ko day yokk lim leen. Waaye xoolal tey jii ne ñaata sëriñ ñoo weer ci internet bi, te ñoo xam gis naa sax ñoo xam nee nañ su diw daanu woo leen ma nangam, joxe aw tuuru jigéen. Xam nga tey loolu jekkut jaaduwut. Ak it ñoo xamante ne si nii su diw daanu ma dagg sama kurus, soo daggee sa kurus sa affaire la, ndax nit ñi am na ñoo dañoo am yaakaar ci yow te.
Est-ce que yaakaar ne ay comme waxi showbiz la rek, yaa ma gën a xam sëñ moom.
Waaw, léegi kon kay dañuy sëriñ. Ah, sëriñ boo xamante ne si li ñuy sant ci yow mooy ak ragal Yàlla, ngay wax wax joo xam ay caaxaan tegoo ko sa bakkan, kon kay duñuy sëriñ. Nañ xoot benn waar bu bokkut ak boobu. De yorumay xeet di sànni. Gis nga nit lim nekk du ko war a gëm te bañ di ci comédie ak di ci def nangam. Gis nga fekkee dañuy ñaan Yàlla, nan xam ne dañuy ñaan Yàlla di wakkiru si Yàlla. Suñ ñaanee Yàlla bu noppi toog xaar Yàlla. Nit doomu aadama jullit it noonu lay def, su ñaanee mu noppi Yàlla suñu borom mim ñaan dénk dégg na ak ñaanam, na toog xaar suñu borom rek. Waaye di wax ba noppi di génn mel ne yow lii suñu borom da koo teg sa loxo nga war koo def far force, loola nañ koy bàyyi. Yëfi suñu borom lim li nga xamee suñu borom ma ko jagoo nañ ko bàyyee. Waaye lii ñuy wax ni lu ci ëpp moom na ma Yàlla la Yàlla xam doy na.
Yàlla xam doy na. Masala Sëñ Alassane, comme noonu nga ko waxee muy lu am solo. Waaye Sëñ Alassane, mel ne gis nañ combat bi, mel ne Ama Baldé booy xool dafa mel ne moom moo gën a am confiance ci wàllu mystique ak yu demee noonu. Modou Lo boo ñu xoolee daanaka yaram yi tëkkul dara daanaka.
Allahu akbar, bu leen wax loolu. Maanaam combat bi sax fi mu toll nii, man nag sëriñ si xam laa waxal, waxuma ak bojo bojo yi, mais li ma leen bëgg ngeen xam ko mooy, waaw déet classe ma, maanaam ñi nga xamee ne nee nañ Modou Lo Ama Baldé moo ëpp ay gàllaaj. Nit ñi moom dañoo jàpp ne gàllaaj takk rek, déedéet. Modou Lo maanaam Modou Lo lim indi moo ëpp doole 100 000 yoon li Ama Baldé indi, moo ëpp 100 000 yoon li Ama Baldé indi. Non, man moom ay jinne yoom c'est bon. Waaw, waaye nag li ma bëgg ñu xam ko mooy Modou Lo lim indi tey ci mystique moom, ñi may seetaan ñëpp te nekkoon ci moom xam nañ ko, mosu koo indi ci làmb. Waaw, ndax day am ñoo xamante ne dañuy jàpp ni làmb moom ñi nga gis rek ñoo yor mystique bi. Léegi ma wax leen ñu doon seetaan combat bi, bi nga xamee ni maanaam am na sëriñ yu indi Modou Lo wala ñu jiitu Modou Lo ci biir làmb ji. Bi Modou Lo ñëwee daanaka tuuti lañ saafoonteeg moom, bëriwul, gisaatoo leen ba keroog làmb gi jeex. Mën naa ci cité kenn, Sa Touba. Kon léegi Sa Touba fu mu nekkoon te kenn ku ne xam ne toogut di nelaw, déedéet, toogut di nelaw, mais nit ñi dañ li ñuy gis ci kaw rek la ñuy mën a jàpp. Mais Modou Lo moo ëpp mystique 100 000 yoon li Ama Baldé indi.
Ah, Modou Lo, Modou Lo mooy parce que li ñu xam mooy mbër mu ñëw takk ay gàllaajam, takk sengoor, yor biteel yo fële. Mais Modou Lo tey daay ñëw rek simple ko, parce que ñu bari danaan Modou Lo léegi maanaam ay ay ibaadu.
Waaw, xam nga.
Sax maam dafa gëmatu yooyu.
Non, nit ñi dañu daam lu réere. Nit ñi ñoom jàpp na ni gàllaaj moom fii nekkut sa yaram rek maam amoo gàllaaj, amoo dara. Te it làmb moom li ëpp ci lii daan làmb sax, maanaam am na ñu koy bañ, mais du ñëw ci biir géew bi. Am na mbër yoo xamante ne dañ leen boole ay quelques sëriñ ngir ñu jox leen tegtal yi nga xamee ne mbër yi dañ ko war a def ci biir géew bi, mais lii daan sëriñ doo ko du am lu ci ëpp doo ko gis ci biir géew bi. Kon nit ñi nan bàyyi su diw takkut rek ñu jàpp ne diw amul gàllaaj wala amul nangam. Mais Modou Lo moo gën a pare sax Ama Baldé ci suuru combat bi. Waaw, loolu moom ku xam lu wér moom te xam combat. Te it benn bi des mooy Ama Baldé daa am loo xamante si moo ko dal te lu ci bët daa tojtal boppam, ndax it couronne boobu mu jël nga xam ne teg na ko ci boppam, loola ay àndandoom waruñu woon a seetaan mu di ko teg, ndax loola fi ñu toll ab tojtal la. Nit su fekkee daa am loo xamante ne ñi nga àndal dañ koo yaakaaree ci yow, di yaakaar nga jël loola teg ko sa bopp, indi ko ci sa koñ, loola waroo koo laal, waroo koo sax nekk di ko laal ba di ko teg sa bopp.
Te it li nga xam ne moom la ay supporters bëggoon def na ko. Couronne bi lañ bëggoon mu teg ci boppam avant combat, avant lamb ji demaa, jël na ko teg ci boppam, moo tegtal boppam. Mais Ama Baldé da am loo xamante si ay signes yu bari yoo xamante day wane ni ñaare mbër mu ko daa def, Yàlla day dogal da ngay am defet. Mbër lu ci bëree bëri bëri da nga gis Ama Baldé di ko def ci biir làmb ji. Kon nga xam ne day am loo xamante xam-xamu làmb lay doon, nit da ko war a xam. Waaye jékki-jékki tekkiwut ni ay ki diway kii ak yooyu moom ay affaire ñàkk fulla rek nit moom.
Couronne bi jël teg ko ci kaw boppam.
Bokk maam lool de bokk na ci liy tojtal, ndax loolu daa am loo daa jaadu daal mën na ñe.
Loolu li ma ngi daa wax naan maam gàng daal, par exemple ni mu yor ab xaalis nga jël ko def ko sa poche génnaat yu mel noonu.
De loolu du gàngal maam, gàngat maam soo koy def xoolal la nga ba nga xamee ne maanaam foo la maam. Gis nga ci combat bi ñoo xamante ñi ngi yor yenn couronne yoo dañ ko teg ci bopp moom nekk ci stade bi, suy ñëw làmb na indaale bopp. Waaye bi nga xamee ne ki daana ko war a teg sa bopp, maam ñi ànd ak yow ñëpp, waa Pikine ñëpp, lii lañ am yaakaar nga teg ko sa bopp ban gis la nga jël ko teg sa bopp, pare nga ci làmb ji.
Mën a dégg daal mooy teg gi mu teg ci bopp moom après la war a warul avant.
Bokk na ci li ko yàqal làmb ji. Loolu bokk na ci li nga xam ne moo yàqal Ama Baldé làmb ji, ndax fi mu toll nii ñi ànd ak moom, maa damaa xamul dañoo nekkutoon ay sëriñ wala nanga, waaye loola daal warul nu woon a mën a seetaan Ama Baldé di ko jël di ko teg ci boppam. Waaw, xëy nag moom xëy ci ko jubloon, waaye loolu bu yàgg la toj, ndax loolu la ñu xaar ci moom. Kon sëriñ yi ko garanté woon ni ko moom da nga jël couronne bi teg ko ci sa bopp, bokkut ak da nga jël roi des arènes. Te it loolu lañ seqoon ak ñoom, defal na leen ko. Ah waaw, jël na ko teg ko ci ko boppam kay, lim amoon ci làmb jël na ko.
Sëñ bi, est-ce que la boole Ama Baldé?
Non, man moom wax dëgg Yàlla, c'est bon.
Waaw, masala yow ëllëg Ama Baldé ci làmb ji.
Waaw, ëllëg Ama Baldé mooy njëkk wu fi defe te du ko fi mujjee. Waaw, bis bu góorgóor it dana ci am ndam, ndax it maanaam gone la, te it bër nañu ko yaakaar, ndax bër na ñu ko yaakaar lool. Kon na fas yéenee defarwaat te gën a góorgóorluwaat ci lim nekkee. Waaw, te xam ni moom yëf moom mett na nag, waaye nag wax dëgg Yàlla suñu borom moom lii mu da koo def lu jiitu suñu juddu. Kon moom it waaye Pikine gépp nañ jàppale Ama Baldé, xam ne li nekkoon mébétam mooy jël roi des arènes indi ko biir Pikine. Kon nañ ko jàppale bu baax a baax, gën koo dooleel, encouragé ko combat bii mu jëm, suñu borom may ko ci ndam bi seen wicc. Waaw, bismillah. Waaw, déedéet, xam nga loolu du question di àndal sax, waaye sañ naa ko conseil, sañ naa koo ñaanal. Waaye nag li ñu koy ñaanal mooy combat bii mu jëm, suñu borom defal ko ci ndam. Waaw, loolu daal lañ koy ñaanal wax dëgg Yàlla.
Kon sëñ bi, yan kàddu ngay tàggatoo ak li ngay yan kàddu ngay dénk sa mbokki sëriñ yi nga xam ne comme ni nga ko waxee léegi rek, saa yu ne noonu la ñu def?
Waaw, mbokki sëriñ si moom du ma leen dénk lenn lu dut nan ragal Yàlla ci li ñuy def. Waaw, nañ ragal Yàlla ci li ñuy def, ndax bëri na loo xamante ñi ngi koy def te maanaam amul fenn fu ñu ko teg. Ndax léegi da nga gis ko xam day def dara ba nopp, soo ko laajee mun la man daal sëñ def naa ko ba nopp, xaw ma ci dara, damaa jékki-jékki rek wax. Waaw, loolu de jaaduwut. Kon nan yëfi nañ ko bàyyi ak suñu borom mi ko moom, tey bañ a def loo xamante ne si ni wax dëgg Yàlla moom neexu Yàlla. Lii nga xam ne suñu borom a ko moom, lii nga xam suñu borom ko moom te xam ne moo ko jagoo, nañ ko bàyyi. Xeeti wax naan ay dañuy wax lu ñëwagut ak dañuy def noonu, loolu nañ ko bàyyi. Maanaam képp koo xamante ne si ni sob nga bay seet la nga seet, yamal ci la nga seet nga gis ko te noppi. Mais di wax loo xamante ne si ay diway daan ak ay diway nangam, yooyu amul saas, nañ ko bàyyi. Nit ki su fekkee da ngay liggéey tey liggéey, Yàlla xam doo tala nekk fii ci di génn sax naan ay di wax loo xamante si kenn laaju la ko, ndax bëri na ñoo xam li ñuy wax kenn laaju leen, kenn seetlewu leen, ñoo sob seen sabuk bopp rek. Moo tax leen lu ne mi ngi leen dal leen dawa ñu ñëw. Bismillah.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.